Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Waaw, jërë ngeen jëf, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Noo ngi woon ci màggalu Sëriñ Massamba, waaye nag nu nekk ci cëppaandaw gi. Soxna Maam Faati Sidi ànd koog sëñ Abdou Khafour fii ci kër sëñ Abdou Khafour moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba. Bis bi nag, ni nu ko joxe woon ndigal rek ñu dundale ko, noonu lañ ko dundale. Ku xam fi jamono ji toll ak li fi jaar lépp, xam ne bis bi da cee bari loo xam ne ni nii rek lañ ko mën a doxale, ndax bisub sëñ Massamba, alxuraan, xasaayit, berne. Nuy ñaan nag ci alxuraan din fi jàng. Sëñ Moustapha Saliou mii wàcc di kilifa gu mag ci yoonu murit, yàlla na Yàlla dolli leeram. Bis bi nag nañu ko wootee woon népp, alhamdulillahi, sant nañ Yàlla, di ñaan Yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén. Sëñ Abdou Khafour ni doon ndigal li ñu doxee ci màggal gi, noonu la ko doxalee fii, mu ànd ko soxna Maam Faati, bokk yëpp ñëw nañu. Ñuy ñaan Yàlla nañ ko fekk ay déwén déwén. Sant nañ góor, sant nañ jigéen. Dañuy jël kàddu gi kon jox ko soxna si mu santal boppam bokk yëpp. Sant na ñëpp daal, góor, jigéen, mag, ndaw. Yàlla nañ ko teewee ay déwén. Bismillah.
Salaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, kàddu yi nag du gudd, dafay gàtt. Li ko waral nag lépp rek ay kàddu yu cant la rek, ndax ku ne xam na ni màgg am na nuñ ko daan màggale, waaye ren ji moom dañoo ñàkk ñoo xam ne moom mënuñu leen a ñàkk ba pare di ko màggale leen dul alxuraan, xasida, def bernde. Mu ñu def leneen lu dul loolu, ndax ku mel ne sëñ Daam Àtt jóge fi, ku mel ne sëñ Bass Anta Ñaŋ jóge fi, sëñ Moustapha Saliou jóge fi, ñooñ ñu ñàkk dafa rëy. Ñooñ mënu leen a ñàkk ba pare di am lenn looy xalaat wala looy def. Màggal dafa nekk loo xam ne mbirum suñu borom la, waaye su fekkoon leneen la lu jëfu méngoowut ak mbirum suñu borom sax, kon dañ koy annulé. Mais nag comme que mbirum Yàlla la te lépp aw yiw la rek, moo tax sax ñu def ko, waaye kon duñ ko def, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñi ngi sant ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla woote wuñ ko de ndax xew-xew yi fi am, waaye tamit ñëpp ñëw nañ. Bi ñu gëstoo gis nañu ñëpp. Loolu nag ñu ngi ciy sant nit ñi. Nit ñi bàyyikoo nañ fu ne ñëw, te temps dafa cher. Loola ci waay jox rek, kooku mënoo ko fay. Ñu ngi leen sant, ñoom ñi ñëw ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu ñëpp rek. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ndigalul Sëriñ Abdou Khafour. Kon boog loolu yaakaar moo nekkoon kàddu yi. Jërë ngeen jëf, xanaa ñu jox.
Kon jërë ngeen jëf, noonu ko soxna si waxe rek, sant nañu ñëpp ci ndigalu sëñ Abdou Khafour moom Cheikh Moustapha moom Serigne Massamba. Sant nañu góor, sant nañu jigéen, sant nañu ñu nekkoon ci waañ wi, ndax boobaak léegi ñoom ñëpp ñu ngi kurti kurti, te liñ war a def lépp def nañ ko. Ñam yi doy na, xéewal yi doy na, dana yi doy na, lépp doy na. Noo ngi ñaan Yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén. Di sant soppe yi ak xarit yi, ñoom ñëpp, ku ne la nga war a taxaw, taxaw nga ci. Ñoo ngi sant sécurité bi, di sant ñi yor télé yi ak presse bi ak ñëpp daal, ñoo ngi leen di sant, bawun kenn. Kon sëñ bi, loo ci teg rek, sëñ Moustapha, muy kàddu mbégte, kàddu cant.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Comme soxna si dafa mel ne insisté na ci kàddu gi, waaye ci kàddoom la ñuy sos suñuy kàddu, ndax li mu wax tënk na lépp. Yaakaar naa daaw lañ fi màggale ak ren, ku ne xam na ne li mu wax léegi, kilifa yooyu ñu yàq ñàkk, képp ku leen ñàkk ñëw ci bis bu mel nii, doo mën a def lu dul gën a sellal bis bi nañ ko daan doxale. Te ku ne xam na ne màggalug ren gii lépp dañ koo tënk ci bis bi. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom, comme ni ko soxna si waxee, ndax jàppoon nañ ne li fi tooy ci mbooloo du fi tooy, lu ma yéem la, ndax bi añ yi bi ñu tollee ci séddale añ yi, àgg nañ ci ba fu ñu def gan yi pour ñu añ, amoon nañ jafe-jafe yooyu. Kon ñoo ngi ñaan ñi fi teew, borom bis bi di Sëriñ Massamba fayal ñu leen, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal fayal ñu leen. Ñoo ngi leen di ñaanal daal, Yàlla nañ ko yàgg a fekke, yàgg koo ànd, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Xafoor nag mënuñoo wax ci moom, ndax day kenn ci man.
Ñu koy ñaanal suñ borom bis bi yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom at yu baree baree bari, xéewal yi di yokk at mu jot, di saawaan at mu jot. Jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Mbàkke, defal ñaan.
Amin, yàlla nañ ko fekke déwén.
Amiin yaa rabbal.
Ñu fekke waat koy déwéni déwén, màggal sëñ Massamba.
Amiin.
Barke Cheikh Khadim, barke sëñ
Jërëjëf Mbàkke.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.